Yéeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy naw say om di direeku naroo sore. L'Observateur nañu moo taxit Ibrahima Kane ma jiite woon compagnie bii di Air Sénégal tëb na. Démb ci la ñu ko wàccee. Compagnie bu doxul, deful ay bénéfice, ay jafe-jafe ci wàllu koom, avion yu dëkkee pan, tukkikat yu dëkkee ñaxtoo ko, tumuranke ko, toltolaan ci ay aéroport yi àdduna bi. L'Observateur nee nañu yii bokk na ci tax ñu nangoo Air Sénégal ci loxo Ibrahima Kane. Te du loolee rek ne L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne am nay responsable yu doon liggéeye ci Air Sénégal, Ibrahima Kane xëy xëy dàq leen ci coobarey boppam, ndax dafa am lu mu leen bëggoon a defloo, gaa ñi bañ ko ndax dëppawul ak yoon. Ca loolee ca la jaare dàq leen. L'Observateur nañu bokk na ci ñoom Alassane Diop ma ne woon directeur ressources humaines ba, Cheikh Diallo directeur financier ba, ak Omar Gueye ma ne woon directeur des opérations vol. Mission d'audit ba Caisse dépôt et consignation yónni woon ci Air Sénégal it, L'Observateur nee nañu feeñal nañu fa ay mbóot yu rëy te bari. Li yokk joote ji nag, journal bi nee nañu moo di marché 4 milliards gi Air Sénégal ñàkk bu yàggul ndaxuk yoonam, di marché bu waroon a jëm ci yóbbu ujaaji Sénégal yi ca Makkatal Mukarram. Bés bi Le Jour nañu atterrissage forcé moom la ñu def Ibrahima Kane mu jiite woon Air Sénégal. Moom yéenekaay bi di Bés bi Le Jour mi ngi ñuy xamalit li sànk waa ji ba tax mu wàcc. Kii yéeg ca fa mu toogoon, Soleil national nee nañu moo di Alioune Badara Fall. Alioune Badara Fall mooy léegi directeur général bu Air Sénégal. Kan mooy Alioune Badara Fall? Yéenekaay bi nañu ab commandant la, dawalkatu avion la, moo jiite woon syndicat des pilotes de ligne. Ku miin avion la ne 30 at ak lu teg daanaka waa ji di Alioune Badara Fall def na ko ci aviation. Jaar na ca Royal Air Maroc, jaar na ca Sénégal Airlines, jaar na ca Air Sénégal SA. Ba démb bi ñu koy def directeur général bu Air Sénégal, Soleil national nee nañu conseil technique la woon ci ministère du Tourisme ak Transports aériens. La Sénégal ni ñu ci xëta mu njëkk, DG Ibrahima Kane tëb na, Air Sénégal yëngu na. Lu yëngu lu ne la ko yëngala ko ëpp doole. Ñi ñuy tuddee force spéciale di leen toppee tuumay complot jëmee ci état bi, mbirum terrorisme ak i na si pexe ngir taal dëkk bi. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne am na keneen ku ñu ca tegaat loxo. Ami jël la tudd, 53 at la am. Jàpp nañu ko ginnaaw ab délégation judiciaire bu jógee ci juge bu deuxième cabinet bi. Ami Dia di assistante de direction, adjoint à la coordination bu Pastef Sam Notaire. Démb la ko gars yi commissaire Bara Sangaré yi di waa sûreté urbaine jàpp ca quartier Mbod 4 ga ci Géejawaay ga mu dëkk. Yéenekaay bi nee nañu fa la ñu ko jàppe. Ki ñu jàppoon te mu rëcc di Pape Mamadou Seck, kàdduy baayam Basirou Seck mi ngi ci L'Observateur, nee na moom mënut a gëm ne doomam dafa évadé. Ci xët mu njëkk Bés bi Le Jour mu ne ñu fa nañu yeewi ñu xam ci lan lañu fare. Bu dee sama doom Pape Mamadou Seck dafa dee, nañ ma indilub néewam ne fu ma jaar dëjël ko. Sëru Pape Mamadou Seck ci Vox Populi moom it ma ngi fay xamle ne lu dal magam, ñi ko jàpp nañu xam ne ñooy responsable ndax ci seen loxo la nekk. Place Pape Mamadou Seck du pavillon spécial, waxuma la ak ca kaso ba. Docteur Cheikhouna Bey di coordonnateur bu Pastef ak bu Yewwi Askan Wi ca Kébémer, doon it xarit bu màggandoo ak Pape Mamadou Seck, am na yu muy xëy di leeral ci Source A. Nee na bi ñuy waajal Tabaski gi, dañoo dajale xaalis jox ko famille bu Pape Mamadou Seck ngir ñu mën a am lu ñu tabaskee. Bi xaalis bi matee, ki ko doon dajale jël lépp jox ko jabari Pape Mamadou Seck. Waaye kerak ba ñu déggee ne Pape Mamadou Seck dafa évadé, docteur Cheikhouna Bey ne booba ba léegi mënatuñoo jot jabar ji fenn. Ousmane Sonko ak Omaro Sissoco Embalo, Le Quotidien nee nañu keroog ba ñuy gisee coowal mbës mi mu di massage Ousmane Sonko ba woon ca Sweet Beauté, loolee bokk na ci li ñu doon waxtaane. Li indi wax ji ci waxtaan wi, Le Quotidien nee nañu moo di comme Omaro Sissoco Embalo gaayinu Macky Sall la, Ousmane Sonko dafa bëggoon Embalo jàpp ci ba ñu dakkal li ñu koy toppee ci dossier bi dox diggam ak Adji Sarr, waaye it ñu libéré gars yi Pastef yi nga xam ne jàpp nañu leen jamono ji. Bu ko defee moom Ousmane Sonko mu dem ca xaritam bii di Domingos Simões Pereira, waxtaan ak moom ngir mu may jàmm Omaro Sissoco Embalo. Bu ko defee tension politique bi wàcc ca Guinée Bissau. Bu ko jaree sax waa ji di Domingos Simões Pereira génn ndéegum réew mi, bu ko neexee mën naa dem Europe ba sax mu dem Lisbonne, mooy tànn fan la jëm. Journal bi nañu Omaro Sissoco Embalo déglu na ko mu wax ba yeggal moom Ousmane Sonko, waaye tontu ko dara lu wér. La si ne kay nañu li wér te wóor sax day moo di coowal mbës mi du gaaw fay ci réew mi, ndax ci waxtaan wi nga xam ne Adji Sarr doon na ko def ak waa ji di Kaliphone, moom Adji Sarr wax na fa ne du bàyyi tey, du bàyyi ëllëg, te bu ko ci wax ji soofee yor na ci téléphone am ay vidéo yu garaaw ci Ousmane Sonko yoo xam ne dana ko génne defal boppam justice fayul boppam, sis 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 fayul.